Librairie Papeterie Mohamed. Hello partenaires, nous sommes ici sur l'avenue Cheikh Anta Diop, en face de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. C'est la rentrée des classes, ça y est, c'est la rentrée des classes. Ça y est, c'est la rentrée des classes. Vous avez besoin de quoi pour vos enfants? Venez chercher des classes. Vous avez besoin de quoi pour vos enfants? Venez chercher vite. Il y a tout pour vos enfants. Il y a tout pour vos enfants. C'est la rentrée des classes chez Hello Partenaire. Alors, pour cette rentrée, lu ngeen soxla ci fourniture pour seeni doom, librairie Papeterie Mohamed, Hello Partenaire. Ici à l'avenue Cheikh, sur l'avenue Cheikh Anta Diop, ak fépp ci Sénégal, ba Kaolack, ba Sandaga, partout. C'est la rentrée. Merci pour la confiance.
Merci.
Lu ca jëm.
Waaw, sotu bu dem ba bun naa del xeeñcu sunna.
Lu dul sunna bon naa.
Lu bon bul ca jëm.
Waaw, sëtu bu dem ba bun naa demal xeeñtu sunna.
Lu dul
sunna bon naa, lu bon bul ca jëm.
Waaw, sotu bu dem ba bun naa del xeeñcu sunna. Lu dul sunna bon naa, lu bon bul ca jëm.
Aywa, sëtu bu dem ba bun naa demal xeeñtu sunna. Lu dul sunna bon naa, lu bon bul ca jëm.
Waaw, sëtu bu dem ba bun naa del xeeñcu sunna.
Lu dul sunna bon
naa, lu bon bul ca jëm.
Aywa, ni leen yal na buur Yàlla dolli ngërëm.
Waaw, ci Abdul Aziz dolli waat ay mayam.
Xam nga doonay Maodo jaangi di laabiire nit ñi.
Ci diine ku ko waful ci xéewalam.
Gaañi na ngeen déggulu tey ji ma wax ay melo.
Bu kenn weddi ndax maa ko yar maa ko xam.
Xam nga Sëriñ Abdu day waare tey yeete tey tey.
Ay defar ay bu loolu moo di mbiram.
Muusu dee waare day bëgg la tey jàquloo.
Ku saagon te doo gis mu xeebit kemam.
Xam nga su dee way yonent bi subaatam jibee.
Ay dangay wax ni moo dàq sax ay xalam.
Moo tabaarakta yaa ahsanal xaaliqiina.
Leen barakallahu baari nasab.
Xam nga su fekkoon sëriñ si danoo doon wurus, man de damay wax
ni moom laa fi gis muy ngalam.
Moo yenn Sëriñ Abdu laa gis du xiiroo du giiroo.
Du congo ko tongo te doo gis meram.
Abdu nitam ñi ko tëng mu dadul tax mu bangam.
Waaw, dafay jaamu Yàlla di màggali waxam.
Mam Abdu iñaanul feñaagul du kuy am di nay.
Kii du kuy suxulu ñendat ngir ak bakkanam.
Dañu xam nga du kuy bedd ñendat du kuy jeexi membet.
Du kuy mer ba fengat du lox ngir meram.
Gisuma fi kuma dooni moom baa nga saamooni moom.
Ay nga jaamooni moom koy xanaa musula.
Gisuma fi kuma dooni moom baa nga saamooni moom.
Nga jaamooni moom koy xanaa musula.
Gisuma fi kuma dooni moom baa nga saamooni moom.
Nga jaamooni moom koy xanaa musula.
Gisuma fi kuma dooni moom baa nga saamooni moom.
Nga jaamooni moom koy xanaa musula.
Gisuma fi kuma dooni moom baa nga saamooni moom.
Nga jaamooni moom koy xanaa musula.
Xamuma fi kuma dooni moom baa nga saamooni moom.
Baa nga jaamooni moom koy xanaa musula.
Xam nga ni Sëriñ Abdu naa yaa di bawkat bu mag bee.
Xanaa doo nelaw saa su nit neexal.
Ci waji sët bu dem ba bunna del xeeñtu sunna.
Sunna bon naa lu bon bul ca jëm.
Sang bi la sëriñ sab goro ngi day waaja delloo.
Delloo bu ñee ñooñu yàq bu dara.
Ñu dal ñu ngi xëy si sargal ko boolek di laaj.
Guroog waari ngor bëgg a xam ay mbiram.
Ci waji Sëriñ Abdu yaa jënd jaaraama boo.
Boole koog jawra ji daal te yaa am njëg.
Waaw waaw, Sëriñ Abdu man yaa ma may montarak.
Ak yeneen yëfu yu rëy yooyu amuñu ku payam.
Lii tax walakinnani aabidun shakirun Saa su as gor
maye jaamitam nay gërëm.
Day waji walakinani aamidun shaakirun saa su as
gor maye jaamitam nay gërëm.
Mooyen walakinani aamidun shaakirun
saa su as gor maye jaamitam nay gërëm.
Ya laq ridwaan fa rabbil arsh yaa ajaban Alhaaj Abdul Aziz Sy Malick torture bi xalifa xam-xam ba mat na, ngor ga mat, jikkoom ga mat, da sawlu na dogal lool loole kon mu doon xalifa lu waykati way way dañuy
tay bay te sag jag la day way di way jëm kanam.
Sang bi way nanu ba tey gis nanu ni way wi
dawul xaaji may dana far
Sang bi way nanu ba tey gis nanu ni way wi
dabul xaaji may dana far
Sang bi way nanu ba tey gis nanu ni way wi
dabul xaaji may dana far
Sang bi way nanu ba tey gis nanu ni way wi
dabul xaaji may dana far
Sang bi way nanu ba tey gis nanu ni way wi
dabul xaaji may dana far
Ajaban bi bid'ati Malikin wa imamina ni'mal afata man aaza kulla faxaari. Cheikh Hadji Mouhamed Aziz Sy Malick ne fa baxin baxin yaa sayyidi wa malaadana man kaana xaatima asri wal baari waykati way way dangit
tay bay jag la day way di way jëm
gàcce ngalaama daagul doom yaay sabeeto Tuubaak Tiwaawan booloo dar la nga dib xalifa. Cheikh Abdoulaye Sy Malick ku dut waaju baax du la moy ma ne fu laa jëm ci lislaam bi manqué woo xalifa. Maam Abdoulaye Sy Malick kuy wut waaju baax du la moy ma ne fu laa jëm ci lislaam bi manqué woo xalifa. Hadj Abdoulaye Sy Malick aalim la, abid la, bii faris mel ni moom day jafe na tab la, yaaram la wa xayrtu bi xalifa da baax Malick.
Fuleen nga lislaam be Abdu yaa neex Yàlla saf nga rasulullahi saf jaabi xalifa yi yaa war de ab xalifa. Ñun de sunu xel yi dal na dagon ko nag moom nu jooy ba gëlëm yàggal fii nu xoolala Maalik ngay xalifa Alaaji Abdul Aziz Sy Maalik da baax a baax te mat sëriñ laa biire nit ñi tey jëriñ nooy lool ba mel ni fëriñ ku baax taxul nga mel ni moom amul ñangeen amul siyeen nga bokk waalo mbaa fereen ngay sutu yonen mbaa bu Cheikh Abdoul Aziz ku jub la xam.
Déggal ma lii ma la wax dama sab taamu waa ku la way. Cheikh Al Hadj Abdoulaye Sy Malick radiyallahu taala anhu wa arda anna bihi amin amin amin. Jéggal ma lii ma la wax dama sob taamu woo ku la way. Baay Abdou ñépp la jëw moo tax ma xëy feelu da baax a baax tamat sëriñ.
Billahi
laa biire nit ñi tey jariñ nooy laal ba mel ni fëriñ ku baax taxul nga mel ni moom. Xaaja Abdoulaye Sy Malick Yàlla yabal malaaka mawti xëy si na mu xëye woon Ahmadu xayru naasi xaddasallahu ruuxahu Baay Abdu Ala jiwaari mustawaaki Ahmadu. Na ngeen ma jéggal man mi jóg tey jii di wax ku munta leeraab aw turam warul di wax su fekkoon sëriñ si danoo doon wurus man na damay wax ni Abdul Aziz
Damay wax ni moom laa fi Cheikh Abdoulaye Sy Malick
radiyallahu taala anhu arda nabi amin. Tabe baax Malik da baax Malik.
Danga fab cofeel ak yónneen
Far ko naan
far ko naan ba mandi ca leeram ya dootoo gëlëm.
déedéet
Danga fab cofeel ak yónneen
nam ko def
far ko naan ba mandi ca leeram ya dootoo gëlëm.
déedéet
Ku jóg jëm ci Yàlla nga def àndandoo, du dox di sibooru, du jaayit ngorom.
àndandoo billahi
Cheikh Abdoulaye Sy Malick
radiyallahu taala anhu warda nabi amin. Da baax Malik tabe baax Malik
ki lee wuutu Maodo te wuutuy magam, ku nangoo ku bañ Abdu raw nay kemam. Ki lee wuutu baayam ku réeréy soloom, dangay laaj sëriñ Haadi ndax moo ko xam. Ku am lii nga am mbaa mu xam li nga xam, du man lii nga man ndax du doonuk mayam.
ma xam li ma
Ragal Yàlla gaa tax
wallahi deewaare fii
su dee waare fii dafay mel ni gàncax gu yëg ak tawam.
waaw waaw
Danga jeex ci Yàlla takk ba doo gis mbindeef, kon doon waar tey ngir ak wut dërëm.
lool wallahi
Cheikh Abdoulaye Sy Malick ku jóg jëm ca Yàlla la def àndandoo kii, du dox di si booru, du jaay ngoram lu waykat yi way way dañuy tey
radiyallahu taala warda nabi amin. Du dox di si boor day jag jëm kanam foo way nanu ba tey way dabul xaaji may dana far wedam.
doomu yaay safeeto way nanu ba tey gis nanu ni way Xaaj Abdoulaye Sy Malick
Radiyallahu taala war na nabi amin. Da baax Malik tabe baax Malik
fa qultu raajiyan bi kama yuqaal allahu shahidun bi fala ubaal.
wallahi
Fa qultu raajiyan bi kama yuqaal fallahu shahidun bi fala ubaal abduk fansuran ayaziz albughaati mubtala juusi luwaykati way way dafi
wallahi tasak jag la day way doomu yaay sa feeto way nanu ba tayye gis nan li way wi dabul
Dabul xaaji may danga far dem
kon dal fa ya rabbi sallim alal Mustafa ñu gëm ay waxam teg cëroy ay mulaayo fa ya rabbi alal Mustafa ñu gëm ay waxam teg cëroy ay jëf.
alal Mustafa teenu gëm Abdul Aziz teg
توبة
Spécial rentrée des classes. Ah, ubbite école bi ñëw na. Seen société SIPEX di société industrielle papeterie express bu Sénégal am équipe bu dynamique te qualifiée à 100%. Ay jeunes sénégalais jënd seeni machine industrielle de la haute technologie di leen proposer la superbe gamme de cahiers Espoir en couverture plastique et en couverture cartonnée. La SIPEX, suñuy boutique agréée: librairie papeterie Mohamed Bourguiba, LPM Sandaga, LPM Colobane, LPM Kaolack, LPM Tilène, LPM Keur Massar, Hello Partenaire, GBIS Mbour, GBIS Kaolack, LPM Boune ci centre commercial Al Maktoum. La SIPEX et la LPM toujours au service du social, les commerçants et grossistes. Pour tout renseignement, contactez-nous au 77 633 21 24 ou le 77 571 07 02. Dañuy jëflante ak mairie yi, dañuy jëflante ak municipalité yi, ak ministères yi, ak ñi nga xam ne ñooy bonne volonté yi bëgg a jàpp ci jàng bu xale yi. Ngeen ñëw ñu jox leen ay cahier ci ay njëkk yu yomb, ngeen dimbali xale yi, ndax éducation mooy defar réew.
إلهي توبة قبل المنون.